Ay ca kon ca le 14 bala. Ay waay Samba ak Saint-Valentin. Ndeysaan, nee naa ko Papa Youssou Ndour lañ ca bàkk rëy na.
Sunu Saint-Valentin.
Ndeysaan, nekk le 14 février di bis bu ñu jagleel way bëggante yi.
Bés bi.
Maanaam Saint-Valentin jour amour lay doon.
Yow yaay borom.
Ay ca kon maa leen ciy bégal bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ni bi yéen a ngi bëggante, maanaam képp kuy dund amour yaay boroom.
Wax ma chéri, loo wax ma def sunu Saint-Valentin, bés bi yow yaay borom, chéri boy.
Ndeysaan, di ci bégal ma dem Thiam.
Chéri boy.
Seli Fallou Thiam borom port.
Wax ma chéri
Ndeysaan, madame Mbacke jëlal yaay borom.
boy, bëgguma.
Ana madame Ndiaye.
Bëgguma ngay xalaat.
Ma ne bég leen béralee waaye kontaan continuer.
Chéri mon amour.
Tey bisu mbégte la, tubaarkàlla masala.
Ne te fais pas de soucis, oh my darling.
Ana futur madame Nia.
Tell me, wax.
Nee naa kooku spécial cadeau laa koy jagleel.
Chéri.
Parce que li muy def ci man bari na, tubaarkàlla.
Loo wax ma def.
Waaye ndeysaan, di ci bégal sama yaay booy. Nee naa ko bëggeel dafa yaatu, waaye nag attention, moom nobel du nu benn. Kenn dee leen ko xool baax a baax te di ko ràññee.
Valentin, bés bi yow yaay borom.
Man ne bisu mbëggeel lañ woote. Acca kon l'amour.